Mooy buñ ko mënoon a bàyyi, fexe ba réew mi ñu toog jéem koo defar. Maanaam gis nga ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi te lekk alal réew mi ñor leen, nin ca xare seen tànk tubéy. Yéen ndaw ñi, bu ngeen ci xaree seen tànk tubéy rek, li ngeen bëgg yéen a koy am, ndax yéenay peuple te peuple la Yàlla àndal. Kon nag li ma leen di dénk mooy nañu fexe ba defar suñu réew, te fexe ba président Ousmane Sonko, côté bu nit mën a jaar xeex ca ak mode boo ko mën a wanee ci loo xam ne du doon violence, na nga ko wane. Sonkorisation bi moom na daj fépp. Maxi bu nu am rek, na ngeen fexe ba sonkorisé ko. Waaw, maxi bu am, na ngeen fexe ba sonkorisé ko. Tey bu ngeen di demit, bu leen takk bracelet te bu leen sol t-shirt Pastef. Dugg leen saa yu ko laajee ngeen sonkorisation ko ba di ci boole nag libéré Sonko. Wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax a baax, tey nuyu bokki bitim réew tamit, te di leen jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñoom itam bàyyi nañ xel seen réew. Li wolof naan picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Kon ñu ngi nuyu suñu mbokk yépp daal te di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew, incha Allah.
Sëñ Xaadim, ginnaaw bu ñu la nuyoo, nga nekk ab sëriñ daara, nekk di yëngu ci politique, bokk ci mouvement bi di MODAP, muy doomu daara Pastef. Ñu gis bu njëkk dañu doon stigmatiser ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat alxuraan yi, di wax ne ñoom bokkuñ ci géewu politique bi. Ñu gis jamono jii nag ni ngeen jugee ñu ci làngu politique bi, ana lan moo waral lii?
Waaw kay, jërëjëf. Xam nga boo gisee tey sëriñ daara yi ñoom tamit daal di dugg ci politique bi, mooy ñu jëkk ña dañ koo bàyyee woon ñi fi ne, ne léegi nañ leen ko bàyyee, suñu yoon nekkut ci réew mi. Bu ko defee ñoom diine ji rek lañ res. Waaye bañ génne seen loxo ci géew politique bi, booba la ko politiciens yi yàq. Ndax géew politique bi ñin ko miine mooy jànguñu lislaam, te ku jàngu lislaam moom ak yàqam day yomb, ndax du xam ba xam li muy yàq baax na wala baaxut. Su ko defee nag sëriñ daara yi dañoo dem ba xam ne mbir mii kat am nañ ci cër bu rëy, te loolu grâce à Ousmane Sonko, moom itam dugal na ci loxoom, fexe ba yee mentalité yi doon nelaw yépp mu yee leen. Kon su ko defee nag ñoom ñëpp dañoo war a jóg fexe ba xam ne réew mi noo ko bokk. Ndax xam nga bu njëkk politiciens yi nga xam ne ndax nit ñi rek lañ fi nekk woon, ñoom ñoo fi nekkoon di buur di bummi di nax nit ñi ak a yàq réew mi. Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee dafa yee ñëpp pour bëgg loo leen seen réew. Xam nga baatu patriote day, kenn ko na xam nga ne ci tubaab la fekk baax, te tubaab yi yàgg nañ koo xam, waaye ci Ousmane Sonko lañ xamee patriote mooy lan. Loolu moom ku soxorut it xam nga ko. Beneen bi ci des itam mooy Ousmane Sonko dafa indi débat boo xam ne day débat bu am solo, muy ñuy waxtaane réew mi ak njariñal réew mi. Bu njëkk politiciens yi ñoo daan wax ci seen biir, di paasante bal bi ci seen biir, di gundaandaat, di lekk alalu askan wi. Léegi nag kuy sàcc it faaw nga xam ne yaa ngi sàcc, waaye faaw ñu jébaane la. Bu njëkk nag da nga daan sàcc te kenn du la wax dara, boo ñëwee naxaat nit ñi ba jëlaat réew mi.
Sëriñ Xaadim, macha Allah, tontu bi am na solo lool. Dañuy des sax ci sa leader boobu nga xam ne tudd nga ko, muy Ousmane Sonko. Daanaka am jege 2 weer yoon teg ko loxo, ban taxawaay la ci MODAP am?
Waaw, taxawaay bi ñu ci war a am mooy ñëpp a ko war a am, parce que même ñi nga xam ne sax dañoo ànd ak APR war nañoo taxaw ci taxawaay bii. Exemple bi ma ciy joxe mooy kenn ku ne xam nga ne ñi ngi naan élection yi li ci des matut 6 mois wala bu ko matee ca la yem, waaye ba tey xamagun kan mooy candidat. Li ko waral nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca seen biir doon nas pexe yooyu, ëllëg mbir mi dana dal ci seen kaw. Ma joxe ci exemple bu gàtt, mooy Aly Ngouille Ndiaye. Xam nga nee na du topp ci gannaaw Amadou Ba ndax dëkkuur ci liñ ko choisir. Pourtant nag fi mu ne nii amul lu ko tee mën a jàll de, waaye parrainage moo koy baare, te bañu nas parrainage ci kanamam la mu àndoon ci, rafetlu woon ko lool, waaye parrainage boobu nag mooy doon gàllankooram ëllëg. Ndax Macky Sall li mu yore bëggul kenn yor ko, yéenewu ko kenn, bu sañoon doomam ma koy jël wala moom ci boppam mu yoraat ko. Waaye xam na ne Ousmane Sonko jaxase na ko ak Sénégalais yi ba Sénégalais yi suur nañ ko niñ ko bëggee woon. Kenn ko na xam nga ne mbañal gu ko ëpp am nga ko ci moom. Xam na loolu, loolu moo tax buy jéem a teg ay pexe. Gis naa sax ñu naan ay Aly Ngouille Ndiaye day génn ak Abdoulaye Daouda Diallo sax, dégg naa ñu ne waxtaanaa nañ ci seen biir. Waaye lu mën a xew rek mooy loolu lépp, man jàpp naa ne yéen Sénégalais yi nga xam ne yéen a ngi may seetaan, saa yu ngeen bëggee réew mi changé, xam nga nu ngeen di def. Li ko dale 1960, ku nekkoon ci système bi wala mu laale ca, da ngeen leen di bale, raxas leen ba mu set, sànni ca àll ba. Politiciens yi fi nekkoon daal mook jabar ju bon ak bëñ bu metti ñooyam, buddi sànni rek.
Gis nañ nga wax ba tudd élection yi ñu dëgmal, mu des daanaka 5 weer, ba tey déggul Pastef am candidat. Maanaam est-ce que xalaat ngeen ngir am ab plan B koo xam ni moo leen di représenté ci?
Waaw, man moom xam naa ku yàgg suivre samay wax moom yàgg ngaa dégg ma ne li ma jàpp mooy Ousmane Sonko mooy wutu Macky Sall. Man loolu laa jàpp ba tey jii, loolu laa jàpp. Waaye li may conseil waa Pastef mooy nañu fexe ba parrainage yi bu jotee nañu wut parrainage yu doy, nañu wut parrainage yu doy ba noppi itam buñ ko wutee ba pare, doonte Ousmane Sonko day bokk, nañ fexe ba wut parrainage yu doy. Buñ demee ba jéem a teg seeni pexe ba na Ousmane Sonko du bokk, te gëwuma lool nag, gëwuma ne lu mën a nekk la. Waaye saa yuñ demee ba bi ko teg, maanaam daal li ñuy wax naan fagaru moo gën faju, nañ wut seeni parrainage daal di begg beggal teg toog di dégloo. Saa yuñ ne Ousmane Sonko bokk na, ah xëyrun, loola moom la ñëpp bëgg. Buñ demee ba gàllankoor ko ci seen justice boo xam ne ay tappale la te ñoom àdduna lañ tànn ci àllaaxira, su boobaa ñu joxe lu leen neex, fekk am na ku ñu wet wetal. Ousmane Sonko mu bokk ak mu ñàkk a bokk, waa Pastef ci boppam bu soobee Yàlla ñooy gagné élection yi, ndax sénégalais yi xam nañ ne liñ leen andil muy dëgg. Te Ousmane Sonko bu fekkonte ne mbir mi njariñ da ca am, moom moo ko ca gën a néewle. Ousmane Sonko bu njariñ amee ci lii muy xeex, moo ko ca gën a néewle, parce que Macky Sall bi mu ñëwee, lim njëkk a def mooy journaliste yi la corrompre. Ba mu ca jógee, kilifa diine yi nga xam ne ñoo war a mën a fexe ba combattre ko, di wax nit ñi dëgg gi, moom it mu corrompre ñam ca mën a corrompre, ñam ca mënta corrompre mu xupp leen ba ñu tiit. Ba mu ca jógee, politiciens yi nga ànd yi àndoon ak Abdoulaye Wade, mu tegal leen CREI yi, ñoom itam ñu ragal ñëw baasewu ci gannaawam. Léegi ana ku muy xeexal? Benn xale na pëccët génn ci géew bi, ñëw yee mentalité sénégalais yi ba troisième mandat bi mu doon xëcc sax mënatu koo am. Kon bu ko defee daal, waa Pastef moom nañu fexe ba vigilance ci Ousmane Sonko. Te itam lii ñuy def méthode de xeex la, muy sonkorisation yi bi nga xam ne ñu ngi koy def ci terrain yeeg yooyu yëpp, loolu lépp ci xeex bi la bokk. Waaye nag damay ragal benn bis ginnaaw ñi jiite réew mi ñoom nekkuñu ñoo xam ne seen xol day wëlbatiku wala muy màcc boo ko bësee, seen xol yu bon yooyu ñu yor nag jëmee ko ci Ousmane Sonko, ndax acharnement, parce que mbir mi nekkatut mbirum yoon. Mbir mi kenn ku ne xam nga ne du justice, parce que justice amut ak Ousmane Sonko problème. Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo am jafe-jafe, justice ba ñëw di ko ca dimbali. Loolu la, ndax li ma wax nii mën naa ko justifier bañ xam ne Ousmane Sonko amut ak yoon problème. Waaye nag yoon wi nga xam ne dañ koy jël di ko utiliser nag ci kaw ay opposants, nañoo xam ne nag mbir mi bu fekkente ne ñoom ñooy tànn ñaar yi ñooy tànn, bu leen sawar a gënalee, ah, yoon waa ngoogu ubbeeku na. Bu leen àjjana gënalee, yoon waa ngoogu ubbeeku na. Yonent bi alayhi salaam daf ne woon àttekat yi ñett la, ñaar ñëpp a nga safara. Léegi nag yow yaay xool ban nga ci bëgg a dugg. Ñaar ñëpp a nga safara, kenn nañ ci nekk àjjana. Léegi nag yow yaay xool nag, ñaar yoon yëpp ubbeeku na, yaay xool yoon wan nga ci bëgg a jaar nag.
Dañu taxawandi foofu ci li nga mujj wax ci àttekat yi. Gis nañ Bassirou Diomaye Faye mën na ko nekk bras droit Ousmane Sonko. Ñu gis ne tegoon nañ ko loxo ci lu ëpp 6 weer muy outrage à la justice. Waaye jamono ji nag ñu daal indi yeneen chef d'accusation teg ko ci kawam, muy lépp loo xam ne rek gàll nañ ko ci ndoddal Ousmane Sonko. Ba leen rek moo ci wute muy sàcc bi nga xam ne ji nañ ko Ousmane Sonko. Ban taxawaay nga jàpp ne la ci war a am?
Xam nga sëñ Maxtaar, xam nga lan moo gën a yéeme? Mooy di wax te li ngay wax ñi ngi koy waxal xam nañ ne ay fen la. Biñ taxawee ne Ousmane Sonko dafa sàcc portable, ñoom xam nañ ne sax li ñuy wax ay fen la. Sénégalais yi leen di diglu xam nañ ne li ñuy wax ay fen la. Ousmane Sonko bu soxla woon 300 milliards, ñu régleel ko ko tey, bu yàggut ba am même pas 24 heures réglé nañ ko fi 333 milliards. Kooku nu muy sàcc ab téléphone boo xam ne 70 000 lay jar ak 80 000 wala ay 100 000 ak yooyu? Kooku lu muy doyee di sàcc? Xam nga loolu waxi maanaam, gis nga ñoom ñi koy wax ñoom ñoo sàcc, parce que gis nga Covid bi nag yàggut de, yàggut te milliards yan sàccoon mi ngi ne ñu ngi ne tandiix ak moom, toog ak moom te kenn waxu leen dara. Ousmane Sonko ku dem ba naan daa sàcc ab téléphone, wax dëgg Yàlla xam nga ne li ngay wax ay fen la. Te ñooñu ñi koy wax it xam nañ ne ñi ñu koy wax du dëgg. Seen njaboot yi ci biir kër ga toog ca télé yi di leen seetaan it xam nañ ne seen baay yi dañuy fen. Loolu moom lu leer nañ ñi la. Bu ko defee.
Yu ñu tegoon ci kawam, comme benn vidéo bu ñu génnee muy wax ni ku dee sa yaay juraat, ak benn vidéo bu génne wax Macky Sall lañ ko war a def comme ñu def Samuel Doe. Est-ce que jàpp nga tamit loolu?
Waaw, loolu dañoo war a xool lu ko indi ba pare. Dañoo war a xool lu ko indi ba pare. Xam nga lan moo ko indi? Mooy dama lay delloo ci histoire ci ginnaaw tuuti. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi wax si yu rayee baayam bu ndaw muy Seydina Hamza, yonente bi alayhi salaam lu mu wax? Bu ma leen jekkoo danaa fay si ñoom 70 bakkan yoo xam ne rey nañ ko sama baay bii, danaa ko fayu ci ñoom 70 bakkan. Suñu borom na ko déet, benn lañ la rayal. Xam nga ne yonente bi ku bari yërmande la, te kenn ku ne xam nga ne bari na lu muy jëlale. Waaw, lan moo tax nag mu réagir noonu? Mooy dañ koo indi ba foofu, dañ koo indi ba foofu. Suñ borom nag def na ko: wa in aqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayru lissabirin. Buñ la tooñee benn te mënoo baale, booy fayu fayul, waaye nag kem liñ la tooñ ngay fayu, te boo ko mënee muñ sax nag mooy li gën. Ousmane Sonko ba muy wax loolu am na lu ko fi jiitu. Ousmane Sonko dafa jóg di liggéey, ñu dàq ko impôt domaine.
Te loolu du yoon. Macky Sall wax naa ba tàyyi ne respecté wut ay institution. Loolu moom bàyyi ko, moom li muy àtte mooy bakkanam. Ousmane Sonko bi ñu ko dàqee impôt domaine, kenn ku ne xam nga ne teguwul ci yoon. Justice amul ci réew mi. Bu fi justice amoon, Ousmane Sonko kenn du ko dàq muy demee noona. Waaye ndekete sax loola xëy na moo gën ci moom. Bañ ko dàqee, suñ borom yóbbu na ko Assemblée nationale. Te itam la mu wax ba mu duggee, nee na 300 lañ may dagg ci sama salaire. Te ku ñu fay 800 000, ñuy dagg ci sa salaire ay 1500, kenn ku ne xam nga ne jaaduwut. Loolu jaaduwut. Ousmane Sonko moo ko dénoncé. Ban jógee ci loola, muy bàyyi jàmbur, di jëkkëri jàmbur, di nijaayi jàmbur, ñu daal koy jël tuumaal ko ci xale bu jigéen, di ŋawti ŋawtee ab deram, yàq ab deram, wax ju ñaaw ji ne ñu teg ko ci deram. Loolu lépp def nañ ko ko, te loolu lépp kat taxul mu réagir benn yoon. Kon bu demee ba wax ne Macky Sall mii dafa yeyoo comme nañ defoon kële ñu def ko ko, loola muy dëgg. Parce que kenn ku ne xam nga ne Macky Sall dafa jël justice bi di ko dale ci kaw nit ñi, maanaam doole ji muy jàppee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko daa participer ci doole jooju. Su ko defee nag, bu fekkoon ne justice am na Sénégal, wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko du am lante kenn, parce que li mu wax da ko war a dénoncer, parce que opposant la. Opposant nag sañ naa gis li gouvernement bi di def te jaaduwul, mu dénoncer ko. Waaye nag bu demee ba wax loolu, justice boo xam ne dañoo dem ba jekki-jekki rek ñu ne président bi kat am na ñoo xam ne dañoo bokkoon ci ay renseignements généraux, ñu xëy xëy ne dañoo réer. Loolu nag kenn ku ne xam nga ne dugg ci bopp sénégalais yi. Bind la boo xam ne sénégalais duñ ko mas a mokkal. Am ko bokk ci seen biir muy Ahmed Suzanne Camara ne dañ leen a rey te xam naa ci dara. Pourtant mi ngi ci dëkk bi di dox de, kenn woowu ko de. Kon ana justice? Benn ñaareel bi mooy milliards yi nga xam ne ci Covid bi dañoo waxoon nit ñi dem leen toog seeni kër, nit ñi dem seen toog seen kër, ñu sàcc 6 milliard. Ñi ko sàccoon ñu ngi ci dëkk bi di taxawaalu. Pourtant ana justice? Kenn jàppu leen de. Ibrahima Madior Fall mi nga xam ne dañoo yaakaaroon ne référence la, moom mi ne woon kat troisième mandat kenn amu droit def ko, biñ ko ci laajaate def na loola moom mbirum politique la. Wax na yeneen wax nga xam ne daanaka gëdd bi ko Sénégalais yi joxoon yëpp tegg nañ ko sànni ci àll ba, ndax xam nañ ne kii respecté wut sax boppam bay respecté keneen. Yooyu yëpp def nañ ko fi. Am na ci Pape Malick Ndour tudd na fi waajuru Ousmane Sonko, wax ju ñaaw dina wax na ko. Ana justice? Kon Ousmane Sonko bu demee ba ne Macky Sall nañ defoon njiitu réew ma ne dañ ko ko war a def, wax dëgg Yàlla dafa sës. Te ku sës nag, wax dëgg Yàlla da nga wax.
Dégg nañ sa biir wax léegi nga tudd Ousmane Sonko, tudd impôt et domaine. Ñu gis ni ñaari candidat déclaré yi nga xam ne jóge nañ biir APR, muy Mame Boye Diao bi nga xam ni dañ ko mujjee dàq ginnaaw bi ñu déclaré candidature ak Amadou Ba. Ñoom ñaar ñëpp ku ci ne, bu dee Mame Boye Diao am na ay liens yu mu wax ni am na ko Ousmane Sonko, muy ay liens amical. Bu dee Amadou Ba tamit, ku ne gis na ni gisuñu benn problème boo xam ne am na ko Ousmane Sonko. Si jàppoon ni loolu jeu la bu Macky Sall teg ngir ñooñu ñu mën a am sympathie ñi nga xam ne ñoo di les partisans des Pastef.
Waaw, xam nga nag foofu njuumte la, parce que ñoom buñ jàppee ne am nañ benn relation ak Ousmane Sonko, wala ñu jàpp ne ñoom buñ teqalikoo ci seen biir patriote yi day tax ñu dem ci ñoom, loola gàtt xel la. Maanaam patriote yi dañoo bokkut ak yeneen militants yi, parce que yeneen militants yi da nga leen daan jox xaalis ñi ñëw ànd ak yow, waaye patriote yi gëm-gëm lañ yor. Ku yore gëm-gëm kay te ki ngay gëm mi ngi fi ba tey, ana lu fi war a jare sensé? Kon patriote yi moom yaakaar naa takk gis nga patriote, xam nga dañ ne jàpp nañ Ousmane Sonko, yemuñu ca de, waaye dañoo gaaw tegaat ci beneen daan ne dissoudre nañ partem. Yemuñu ca de, ndax bëgg rek Sénégal yi découragé wu, mujj yàgg ñu ne dindi nañ ko ci fichier bi. Waaw, léegi est-ce que boobaak léegi ndax tey la Pastef ëpp doole wala tey la gën a dellu ginnaaw? Pastef de man li ma ci xamoon nam doon doxe ba tey mi ngi koy doxe, nam doon doxe ba tey jii mi ngi koy doxe, te tey sax la gën a raw. Te Ousmane Sonko nag, wax dëgg Yàlla, kenn daa mënta teg ci loxoy sénégalais yi luñ ko jàppe, ndax ñoom ñi koy wax sénégalais yi nee na leen di ngeen di fen, li ngeen di wax du dëgg. Mais ñoom amuñu benn misaal boo xam ne mën nañ koo joxe ci wax ko ba nit ji mën koo gëm. Ousmane Sonko moo nekk ci xolu sénégalais yi ba léegi, ba léegi itam moo fi nekk actualité, parce que ñoom dañ koo tëj daane nañ téyew làmmiñam ba du wax. Waaye yemuñ ci sax, waaye nañ fexe ba élection yi moom bu mu ko fekkee, ndax même bu nekkoon ci biti itam faaw dana na jàppale leen keneen, buñ ko ci boole wutit dana na jàppale leen keneen, te ku mu wax jàppale leen ko danañ ko jàppale, te kon moo ñuy gagné. Koo ko weddi nga xool législative yi, moom nekkul woon. Xam nga sànq maa ngi naan la njëriñu réew mi bu amee Ousmane Sonko ci gën a néew de. Xam nga biñ ko jëlee ci liste kii législative yi, ñu ne moom du bokk. Pourtant daa dem campagne de, te xam na ne moom li muy campagne du ca bokk. Waaye gis nga ko, maanaam ñamu gemb ay gone yu ndaw lañ, kenn xamu leen, ñam gemb ñoo gañe. Kon moom bu demoon naka lay demee? Léegi nag ñoom xam nañ jeu boobu, waaye man gis nga ba ñuy def coalition laa na leen Ousmane Sonko de nit ñi bëgg nañ ko ba pare, na demal boppam lu mu am jël, waaye ñii muy coalition de wóoluwuma leen.
Te yaakaar naa Khalifa Sall wane na ci exemple bu am solo, parce que Khalifa Sall moo tax ba Ousmane Sonko doonut député ginnaaw suñ borom, ginnaaw dogalub suñ borom, parce que moom moo def dem def leen jëf ju ñaaw, fexe ba yàq seenu liste, te moo ko tey. Te gis nga nee nañ moo Macky Sall ñu ngi doon waxtaan lu yàgg. Léegi ma wax la nag, gis nga wor fa mu mujje. Gis nga dañoo war Ousmane Sonko, Barthélémy Dias génn dal ci kaw Ousmane Sonko, ba mu xëyee gis nga ko, nit ñi dañ koo bàyyi wan ko gannaaw. Te nee na woon dialogue bi dialogue am la, Macky Sall ba mu woote woowu ko. Ahmed Khalifa Niass moom mi doon wax Macky Sall gëmmal dóor, bañ demee ca palais ba, Macky Sall daa nuyu ñëpp, jéggu ko fa jàll. Kon waram yaa ngi tàmbalee teer. Mansour Sy Djamil démb dégg naa ci groupe WhatsApp bi ñu naan nee nañ dañ koy menacé. Ma ne ko loolu sa problème la, nee na dañ koy menacé. Léegi seen war yooyu ñu waroon nag moo dem ba nar a këpp ci seen kaw. Su ko defee mbirum Amadou Ba moomu itam ak Mame Boye Diao ak ñoom kii ak yooyu, man dama ne Sénégalais yi loolu ab deal laa ko jàppe. Man damaa jàpp ne dañuy deal ci seen biir, parce que Sénégalais daa gaaw a yërëme. Buñ gisee na ah Aly Ngouille kat démissionné na ndax nangam ak nangam, ñenn ñi daal di am kii daal na léegi nañ ko jéem a jàppale nangam ak nangam. Léegi su ngeen jàppale Amadou Ba, jàppale Aly Ngouille Ndiaye, jàppale Mame Boye Diao, ñoom ñëpp lañ am ku ci dem deuxième tour, ndax ñoom deuxième tour la ñuy xalaat. Ku ci dem deuxième tour, ñoom ñëpp dañuy boolewu daal di ñëw bootuwaat ci gannaaw. Bu ko defee système bi continuer. Loolu Sénégal yéen a ciy perte. Kon da ngeen di fexe ba 1960 ba jamonoy tey jii ñu toll, politiciens yi fi nekkoon yëpp raxas leen sànni ca àll ba, seet Ousmane Sonko mi ngeen bëgg ngeen teg ci seen tànk tubéy, ndax ki nga xam ne daa denc ay milliards ba pare tamit yor oto bu rafet, ndegam moo mën a dundi musiba. Wax dëgg Yàlla, yow mi amul dara kay bu mu la ko gën a bëgg, bu bëggee jàmm, yow mi amul dara bu mu la ko gën a bëgg, parce que ñoom dañoo nekk ci dynamique di lekk alalu sénégalais yi, di yéeg ci seen kaw, di lekk fu ñu toll, te ñoom kat doylu wuñu, ndax ñoom bu ñuy sàcc duñ sàcc lu yem, waaye dañuy sàcc lu bari. Ma di leen xamal ne nag gis nga yéen ministres yi nga xam ne ay sàcc ngeen, sàcc alalu sénégalais yi, maa ngi leen di wax ne bu fekkente ne adduna da leen a gënal, adduna dee ngi nii te day gàtt, daa gàtt lool, te li muy gàtt gàtt kat dundug doomu aadama ko gën a gàtt, dundug doomu aadama li muy gàtt gàtt kat ak maanaam moo ko gën a gàtt. Léegi nag yéenay xool ba xam, parce que ku sàcc 40 milliards, nee nañ 40 milliards la ñuy tuumaal ñenn ñi, te kat ñi ngi bëgg a laaj réew mi. 40 milliards yooyu doo dem ci kanamu Yàlla mukk di fay kenn ku ne, déedéet. Sénégalais bu ne da nga ko jox 40 milliards, boo leen ko joxee boo paree foo jëm? Sawara doo nga cay topp, ndax yow mal xam baale amu fa. Kon nag Sénégalais yi daal li ma leen di dénk mooy nañu focus ci président Ousmane Sonko, te itam lépp lu ñu man bañ bàyyi ko nañ ko def. Boo gisee nag waa APR jàpp na ñoom dañoo gagné combat bi, xam nga léegi la sax ma dégg ñu naan ay massa massa la mujje, ma ne ko déedéet, bu jëwul foofa. Ousmane Sonko li mu bëggoon am na ko, mooy Macky Sall du doon candidat, te Ousmane Sonko moo ko empêché. Ousmane Sonko moo tee Macky Sall doon candidat, ndax li mu bëggoon mooy bi mu jógee ci 21 mars daf ne woon, bi mu jógee ci mars, weeru mars da wala daf ne woon li fi amoon duut fi amati. Ñu yaakaar ne da koy faje ci politique, fexe ba ndaw ñu am liggéey, ndax loolu la leen digoon. Waaye mu dem jàpp coordinateur yi Pastef, jàpp responsable yi Pastef, ba mu ca jógee jàpp ay militants Pastef lu mat ay 1000 personnes yu tegal. Ba mu ca jógee itam daal di seet ñi nga xam ne ay porteurs de voix lañ, mu dem jàpp leen, Oustaz Assane Seck ak Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye. Cheikh Omar Diagne, kan moo la ne lii la def? Kan moo la wax ne lii la? Kan moo la mën a wax ne lii la def? Léegi buñ ci jógee nag, ñoo ñëpp ñu kii leen jàpp ay Fadilou Keita ak ñoo ñëpp. Booba Macky Sall mi ngi préparé troisième mandat, waaye sénégalais yi na tekk rek di ko xaar. Ousmane Sonko nag ñëw empêché ko ba loolu amut, moo tax mu ne daal naa fexe ba teg ci kawam lu ne lu ma am jël. Parce que Bassirou Diomaye Faye bu ñu demee ba naan dañ koy inculpé ak dañoo am lañ togaat ci kawam, sénégalais yi gëmuñu leen, parce que xam nañ ne liñ jàppe Bassirou Diomaye du dara, politique rek lañ ko jàppe.
Wax nga léegi tas gi nga xam ne tas nañ ko parti Pastef. Ñu gis biir parti Pastef amoon na yeneen institution yu ci mel ni MODAP, muy mouvement doomu daara Pastef, nga xam ne nga taxawalee yàggul, mu am Mujib, am Magi Pastef. Tasu parti Pastef, est-ce que mënul impacté dara ci yooyu les?
Waaw, li lay xamal ne ñun yoruñu justice mooy lan? Mooy parti Pastef biñ ne dañ koo dissoudre, léegi ñoom waraguñu woon a appliquer dara, parce que ay recours ak feeg yooyu te déposé nañ ko sax nag. Waaye gis nga parti Pastef daa nekkul ci ay kayit. Xam nga ay kayit moom Sénégal seeni kayit ku ne xam nga ko, ay kayitu tappale rek la. Da ngay gis koo xam ne bu doon looloo, xoolal docteur Samba, ci hôpital bi la nekkoon di faj te du médecin, jàngu ko. Yaa ngi koy fàttaliku, docteur Samba ay comédien ñoo ko daaneel, muy ñoom saa neex ñoo ko invité ci plateau, muy wax wax yu kenn xamul. Fajkat yi xam ne kii kat li muy wax jàngu ko, du faj, ñu fexe ba dénoncé ko. Loolu am na fi, te ñoom politique a tax ñu dugal ko fa. Ñaara bakkan la rey.
Kenn daa xam nu mu toll. Kon ñooñu seeni wax moom ci waxu kayit, loolu moom jërut jàpp. Te Macky Sall bi mu ñëwee dafa yàq jikko yi ba pare fexe ba nit ñi tàmm ay fen nag, parce que ku la gën a doon kilifa ñaare day fen fen yoo xam ne wóor na ko ne li mu wax du dëgg. Kon buñ naan dañoo tas parti Pastef, dissoudre nañ parti Pastef, waaye Pastef daa ne ci xol yi, parce que li lay xamal loolu mooy bi booba ba tey mbir maa ngi gën a avancé. Pourtant dañ ne tas nañ ko de, waaye li ma ci jaaxal mooy ba tey mbir maa ngi avancé. Léegi sénégalais yi dem ba di ko sonkoriser ci stade yeeg, ñoom mënatuñoo organiser men ndaje, parce que bu fekkente ne opposant yi ku ci bëgg a def manifestation ñu aaye la, mais sénégalais yi fi ñu ko jàpp baax na.
Damay taxaw ci sonorisation boobu noonu sax. Gis nañ match Sénégal bi mu génn, xale yi doon yóbbu Sonko, waaye gis nañ ay coupe yoo xam ni ay nawetaan yooyu dañ ko organisé, comme fu ci mel ni Mbaam nekk ci Saloum, organisé fa benn coupe boo xam ni coupe de Ousmane Sonko lañ ko tuddee. Final bi, préfet bi def ko mujjee interdit, waaye li mu indi lay rek mooy ñaari gox yooyu waroon football final dañu amoon ay jàppante. Est-ce que jàpp nga ni tamit loolu rafet na ci doomu Sénégal muy dakkal ay événement ndax dañuy yuuxoo turu benn leader?
Waaw, xam nga préfet boobu moom, xaw ma préfet la sax, xaw ma lu mu doon, waaye gis nga ñooñu maanaam dafa mel ne dañoo yëgul ne sénégalais yi seen mentalité yi dañ leen a dépassé. Maanaam xam nga ñun lu ñu jàppe, ñoom dañoo jàpp ne ñu ngi ci ay 1900 nangam ak yooyu, te xamuñu ne sénégalais yi romb nañ ko bu yàgg. Léegi nag ñoom bu fekkente ne dañoo jël ab coupe da dañ koy tuddee président Ousmane Sonko, mu di leen naqari, loola dana yàgg a dee. Kon li may xam daal mooy internet bi moom booy boo ñu bàyyi ci dugg, bu dee turu Ousmane Sonko dañuy bañ a dégg, nañ bàyyee dugg ci internet bi, parce que ku dox tuuti da nga ko gis, ku dox tuuti da nga gis gars yi fàttali la waxi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lii état bi di def yépp waxoon na ko, waaye ñoom bu fekkente ne ay tournoi lañ naan dañ ko tuddee Ousmane Sonko, ñu koy interdire, bu fekkente ne loolu la, ñoom dañuy sonal seen bopp, ndax nit ñi bëgg nañ Ousmane Sonko ba pare te gisaguñ nag lu mën a tax ñu bàyyi ko. Kon ay interdire ak yooyu buñ ko defee seen bopp lañu yàqalaale, ndax ñoom am na luñ ca war a am, te buñ ko interdire ñàkk loola. Kon yaakaar naa ne xale yi ñoom buñ fekkee dañuy def ay nawetaan yooyu yëpp, nawetaan moom kenn ku ne xam nga ne violence ca la fekk baax, waaye man dama mës a dégg ñu dénoncé ko, parce que bu fekkente ne ñoom dañoo gis ne kat nawetaan yi ñuy football am na ay bakkan yu ciy root wala am ay gaañu gaañu am ñun ci yàqal, pourtant mosoo dégg ñu dénoncé ko de. Kon nag Sonko rek lañ bañ, te Sonko Yàlla def na ko ci xolu Sénégalais. Te gis nga nit ki soo ko bañee da ngay sonn, parce que nit ki boo ko bañee it Yàlla mooy def ci xolu nit ñi lu tax ñu gën koo bëgg. Ousmane Sonko biñ koy tuumaal jigéen, dañoo yaakaar ne buñ ko tuumaalee ci mbirum jaalo day tax Sénégalais bàyyi ko, waaye bañ ko ci tuumaalee ca la ko nit ñi gën a bëgg, turam dem international, te pourtant national la yemoon. Waaye bañ ko tuumaalee ci mbirum jigéen, damaa waxoon ne ñett yii kuñ ko tuumaal te du dëgg, wala ñett ñin tuumaal ñi gën a siiw ñi ma xam, yonente Yàlla Moussa bañ ko ko tuumaalee tuuma ja du dëgg, suñ borom da ko boole ci ulul azmi, kon da koo gën a yëkkati. Bañ ko tuumaalee Sayyidatuna Maryama ne daa njaalo te fekk du dëgg, suñ borom da koo gën a yëkkati boole ko ci jigéen ñi gën. Bañ ko tuumaalee Sayyidatuna Aïcha, alxuraan dafa wàcc seetal ko ba pare boole ko ci jigéen ñi gën. Bañ ko tuumaalee yonente Yàlla Yuusuf, moom itam gis nga ko, bañ ko ko tuumaalee suñ borom seetal na ko ba noppi def ko muy buur, ndax ñooñ dañoo gën a yëkkati ko wala déet? Ousmane Sonko mii boo ñëwee Sénégal dañ koo tuumaal njaalo, waaye moo raw politiciens yëpp, moo leen gën a féete kaw. Kon lañ ko doon tuumaal du dëgg, parce que mbirum jigéen kuñ ko tuumaal te fekk muy dëgg da ngay gën a jëm suuf, waaye doo gën a yëkkati ko. Ousmane nag daa gën a yëkkati ko. Kon daal yaakaar naa ne ñoom bàyyi woon Sénégalais ñuy choisir, mais gis nga dogalub Yàlla ku ko bañ da ngay sonn. Yàlla moo ne kii kat laa def ci xolu Sénégalais yi, moom la Sénégalais yi bëgg. Macky Sall taxaw ne dogal boobu fi Yàlla bëgg du fi amee, nañ xaar ci kanam tuuti rek.
Ba tey dañuy taxaw foofu, ñu gis temps yi xale yi di jug, ñenn ñi di dem ci gaal gi, ñenn ñi di jaar ci yoon Nicaragua bi. Am na sax ab politicien bu bokk ci mouvance présidentielle bi muy Massaly, mu ni ginnaaw bi Macky Sall ne bokkul ni du doon candidat ci élection yi ñu dëgmal, moo tax xale yi jug di fippu di jël yoonu géej gi Nicaragua ngir désespéré. Loolu ban gis nga ci am muy vague d'émigration?
Waaw, gis-gis bi ma ci am daal mooy ñiy jaar ci gaal gi dañoo xam ne bu ñu toogee Sénégal itam ñu ngi ci danger, parce que Sénégal ñi fi nekk tey wax dëgg te assumé li ñuy wax, ñoo ñëpp ñu ngi ci danger. Waaye ndegam am réew da nga fay toog, ñu jël sa morom yi citoyen jox leen ay fetal na leen rey leen sénégalais yi, ñuy tiire ci sénégalais yi, te am na ci koo xam ne sax nee na dañ ne ko boo rayee nit dañ lay yokkal bis bi nag ñu ngi lay fay 40 000, te boo rayee nit ñu yokkal la wala ñu dugal la ci kii bi nga am liggéey di liggéey. Comme sénégalais yooyu xa ndaw ñi xam nañ ne buñ toogee ci réew mi risque la, ñoom itam ñu daan ne nañ jaar ci gaal gi, comme dee dee rek la, nañ dee baa ñu àgg rek. Waaye li ma leen di conseil mooy gis nga réewi tubaab yi ngeen di dem di fa wuti ji taraanga te nar a jaar ci lu légalut.
Toogoon ci réew mi, fexe ba ñi nga xam ne ñoo occupé réew mi, nga xam ne ay minorité lañ, àpp ci yàq réew mi, yéen na ngeen toog àpp ci defar réew mi. Xanaa xamoon ne ndaw ñi ñoo mën a defar réew mi. Waaye gis nga fi mu ne nii, bu fekkente ne ndaw ñi dañoo bëgg a génn ba pare ne dañoo bëgg réew mi changé, pourtant ñi ne APR ñi ne ñi ànd ak Macky Sall, ñoom d'accord nañ ne kon réew maa ngi dox, ñoom duñ dem fenn, ñi ngi fi toog téye seeni carte. Yéen ñi ne Ousmane Sonko ngeen àndal te réew mi neexoon ngeen dem, ku ci dem yóbbaale sa carte d'identité, doo mën a wote. Est-ce que yéen loolu yéen ngi koy bàyyi xel? Yéen ñiy dem di jaar ci gaal yi, benn ngeen yóbbaale seen carte d'identité faatu ci géej gi, te yàlla na Yàlla yërëm ñi ci jot a faatu. Wala boog sax ngeen dem ba àgg, bu ngeen demee tëj nañ liste électorale yi, du ngeen mën a wote foofa. Loolu nag dafay am balance bu baree bari boo xam ne mën na ko wàññi ci électoralu Ousmane Sonko. Loolu sóoraale leen ko. Kon réew mi, képp ko naroon a demit, man da ngaa war a toog ba élection yi jàll ba noppi. Buñ falee Ousmane Sonko, nga xam ne réew mi day soppeeku, nga toog. Ndax Ousmane Sonko li mu wax day jàpp naa ne lu mu gëm la. Te liñ mayoon Macky Sall, may ko Abdoulaye Wade sax, kenn du ko may Ousmane Sonko bu jëloon réew mi. Liñ muñal ñee, moom duñ ko ko muñal, parce que bu ñëwee daa war a enchaîner liggéey bi mu départ. Waaye bu fi nekkee di jéem a xaar benn bis bu rafet ak naan day jéem a xaar 2 at ak 3 at, su boobaa Sénégalais dañ naan ko fi ñukk. Kon moom lañ muñal ñee, moom day su ko ko mën a muñal. Waaye yéen Sénégalais yi jaar ci géej gi daal, li ma leen di dénk mooy toog leen ba élection yi jàll ak jàmm ak salaam, tey ñaan Yàlla may nu nu fekkee. Ndax su ngeen demee itam, ah, ñi gëm APR day ñoom ñi ngi toog, ndax ñu ngi leen di jox xaalis ñu toog daan na réew mi neex na. Léegi nag minorité boobu nag day dem ba mujj seeni carte day bari, ndax ñi waroon a wateel Ousmane Sonko ñu ci bari ci ndaw ñi jaar nañ ci gaal yi ba dem. Su ko defee nag mag ñu baree bari dañuy bàyyi ba élection ñëw, surtout nag Saalum Saalum yi, ngeen baal ma, waaye dégg naa seen moroom yi tamit di leen xas naan président bu fi falu yéen a ko fal te du leen defal dara. Kon yéen Saalum Saalum yi tamit ñu ngi leen di wax ne réew mi bu soppeekoo ci seeni loxo lay jaare. Fexe leen ba ñi leen di jox xaalis bu ñëwetee, xaalis bi ñu leen di jox, xam leen ne seen xaalis la, dañ koo sàcc ñëw di leen ko joxaat. Kiy sàcc ñëw di la jox nag, loolu bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Su ko defee seen alal dong la ñuy jël di leen jox, te feeg yéen a ngi leen di woteel, notaange googu du ngeen si jógee mukk. Kon fexe leen ba réew mi changé, te réew mi ku ko mën a changé ci jamono bii ñu toll, jàpp naa ne président Ousmane Sonko la, parce que bokkut ak ñoom dara. Te boo gisee lii ko dal lépp nag, ñàkk a bokk ak ñoom bëgg-bëgg moo tax. Waaye bu fekkoon intérêt boppam rek ko ñor, te xalaatul Yàlla, xalaatul peuple Sénégal, day dem ànd jeeg Macky Sall, ñu tuur ko ay milliards comme niñ ko tuuree ñoom Abdou Latif Coulibaly ak ay ñoom Madiambal Diagne, nga xam ne lu leen neex wax, ay ñoom Cheikh Yérim Seck ak lu ne ñu ngi koy wax ci lu ñaaw di ko jëmee ci Ousmane Sonko.
Sëriñ Xaadim, xam naa li desee ci waxtu bariwul, waaye ñu seet si diine bu mel ni yow te waxuñu ci li nga xam ne xew na jamono ji, muy Ahmed Cissé mu génn yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Alxuraan, teg ci ay wax yu tegginewul. Loolu ban taxawaay ngeen ci war a am yéen ñi nga xam ne yéen?
Waaw, xam naa li ma si jëkk wax daal mooy Ahmed Cissé jëkkewu ko fi. Am na kuñ daan wax Sankare, waxoon na fi ne grammaire arabe biñ bind ci Alxuraan dañ cee juum. Pourtant kenn tëju ko de, dañ koo bàyyi woon muy doxi soxlaam ba Yàllaa ko fi jëleel boppam. Beneen bi, Moustapha Niass nee na kii, astafurlah, Moustapha Diakhaté, mag moomu nga xam ne man nawlowuma ko, nee na constitution bi dañ koo jàppe comme seen Alxuraan. Moom loolu la wax, pourtant kenn defu ko dara. Kon Ahmed Cissé itam su ñëwee di wax waxam yu rëy yii, waaw, léegi site internet bi mu ko waxee, lan moo tax ñoom ñu may ko opportunité wu mu mën a wax loolu? Xanaa ki ko doon introsé du jullit? Bi mu xamee ne day wax wax ju ñaaw jooju, lu teewoon mu mën koo dagg? Wala li naqari jullit ñi da koo jullit da koo naqariwut? Beneen bi ci des itam, kilifa diine yi ñi ngi ci biir réew mi, ku laal seen maam ay nit jóg dal ci sa kaw. Ah, xam naa ne day li Ahmed Cissé wax, ku ko waxoon ci mbindum Sëñ Tuubaa ne ay taaxuraan laag yu demee ne yooyu, su boobaa des na ko digaale ak yow, te kenn du def porte plainte nag, kenn du la porte plainte. Ku ko waxoon ci Alaaji Malik ci ay téeréem, ñooy jóg dal ci sa kaw te kenn du ko porte plainte. Lan moo tax kon jullit ñi ñoom daal na léegi dañ koy porte plainte? Lan moo tax loolu? Waaw, léegi ñi jiite réew mi, comme ñoom nee nañ ay jullit lañu, naka la nit mën a waxe wax ju rëy jooju ba pare ñu koy bàyyi muy génn réew mi naan day daw di dem Gàmbi? Lu teewoon ñoom ñu mën koo teg loxo? Kon xam nga benn ñaar rek a mën a am, mooy Ahmed Cissé li mu wax ñoom dañ caa ànd, muy benn. Ñaareel bi, beneen bi ci des itam mooy d'accord nañ ci mu mën a daw ba génn réew mi, wala boog kon Sénégal amul sécurité. Ndax Ahmed Cissé bu mënee daw ba génnaat réew mi te jëppuñu ko, kon li muy tekki mooy Sénégal yi sécurité bi ñu leen di wax na Sénégal am na ko, amu ko de, déedéet. Sécurité, xam ngeen ñan ñoo ko fi am? Ñi bokk ci APR, ña ca bokk ñoom la ñuy sécuriser, ñoom la ñuy toppatoo. Tey ku ca déposé plainte, ñoom la ñuy topp seeni plainte. Keneen ku bokkul ci ñoom nag, mel na man mii tey su fekkoon damaa génn ñu def dara ci man lu ñaaw, Ma dem porte plainte, du mujj fenn. Ku ko weddi nga xool Dame Mbodj. Dame Mbodj ñaata bal lañ ko fi tiire bëgg koo rey, mais mujjul fenn te du mujj fenn itam nag. Ah, xanaa ëllëg yowmal xiyaam wala nguur gi daanu, keneen ku mën a jubal ñëw fi topp enquête yooyu. Waaye bu dee ñii fi nekk rek, mafia la boo xam ne daal, li ma koy faral di waxee daal, groupe bu bandi bu dajee ci seen biir teg seen yëf. Waaye daal intérêt askan wi ñuru leen, diine askan wi ñuru leen, parce que diine lu sacré la. Kenn ku ci nekk am nga gëm-gëmu gëm lu la neex, waaye nag diine jàmbur bàyyi koog moom, parce que sunu alxuraan ji nga xam ne moom lañ am, moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy safoo, kenn wërta am opportunité wu ñëw di ci wax wax ju ñaaw. Loolu kenn waru ko am. Kon keneen koo xam ne itam da ngaa yor sa diine, donte alxuraan ne la wa man yabtaghi ghayra al islami diinan fala yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Ku nekk ci de benn diine bu dul islam, suñ borom neen du ma ko nangu. Pourtant am na ñu ko fi def, waaye kenn waxu leen dara, dañ leen a bàyyi ñu nekk ci seen jàmm.
Ci loolu sax dañ ciy rebondir, gis nañ temps yi ab polémique bu am ni koo xam ne dafa nekk ci.
Dégguma.
Ma ne ci loolu sax dañ ciy rebondir, gis nañ temps yi polémique bu am, koo xam ne dafa bokk ci beneen diine, Yàlla dogal mu génn àdduna, ñu gis polémique bi ci am, ay jullit yoo xam ne ñoom génn di ko ñaanal, ba loolu sax ci la Ahmed Cissé doon def ay leeral ba tax mu wax wax yu ni mel.
Waaw, xam nga Ahmed Cissé moom, sidi yi koy dalal dañoo amul xam-xam, xam-xamu diine. Parce que bu fekkente ne nit ki, xam nga léeg-léeg nga dalal koo xam ne day wax ci diine te lam cay wax bu juumee it doo ko mën a corriger, ndax li muy wax yow jàngoo ko. Waaye alxuraan, maam Ibrahima bi muy ñaanal waajuram daf na ko woon danaa la jéggulul, la astaghfiru laka, di ko jéggulul. Waaye suñ boroom daf ne ko ba mu demee ba xam ne kat kii kat du tuub mukk daal, du dugg ci lislaam ji mu yore, suñ boroom daf ko ne wa ma kaana istighfaaru Ibrahima li abihi ila an mawidatin waadaha iyyahu falama tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la alimun awahun la hawaahun alim. Bu ko defee suñ boroom ne ko jërul nga di ko jéggulul, ndax kii kat noonu yàlla la. Ba mu demee ba xam ne nag mbir ma lu leer naññ la, xam ne kii noonu yàlla la, booba la ca raxasu ba set wecc. Kon alxuraan daf ñuy tere di jéggulul koo xam ne du ab yéefar, du ab julit. Bu xësee génn àdduna, kenn sañatu koo ñaanal yërmande yàlla. Beneen bi ci des itam mooy yonente bi alayhi salaatu salaam bi muy am ñu muy sàkkul njéggal, suñ borom lu mu ko wax: istaghfir lahum aw laa tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfir llaahu lahum. Boo leen jéggalu loon 70 yoon, suñ borom neen du ma leen jéggal. Kon loolu lu leer a leer a leer la. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne daal dub jullit, su fekkee day def lu baax, lu baaxam la muy def dana ko jariñ ci àdduna. Xëy na benn mënoon naa doon ko nar a gàttu fan, suñ borom guddal aw fanam, wala mu doon koo xam ne suñ borom day gën a yokk wërsëgam, mu gën a bari alal. Waaye nag wa xadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran. Yowmal xiyaam moom ku nekkul ab jullit amoo fa dara, ndax sa jëf yi la muy bari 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 nga jiiteloon ko, bis boo demee ba jub ko day mel ni xiinu naax saay, da ngay dem fekk mu doonaat zéro. Kon ku nekkutub jullit moom, ah, bu nekkee ci àdduna di dund de, mën nga ko ñaanal mu tuub dugg ci lislaam, mën nga koo ñaanal yàlla yokk wërsëgam, mën nga koo ñaanal mu am wér-gi-yaram, mën nga koo ñaanal fan wu gudd. Waaye bu xësee ba dee, dañ naan la maandul ci ay mbiram, bàyyi kaak ay mbokkam. Bu leen ñaanal, ndax boo leen ñaanalee it du tax yàlla nangu ñaan gi, ndax yàlla dala koo tere ba pare. Kon bu leen ñaanal. Léegi nag kuy dem àjjana, ku du dem àjjana, kooku moom mi ngi ci loxob suñ borom. Waaw, kii dem àjjana, kii du dem àjjana, kooku loxob suñ borom ci la nekk. Waaye nag kii jaamu yàlla di def lu rafet, kooku lañ ko gën a yaakaare, ndax inna rahmatallahi xaribu minal muhsinin. Suñ borom nee na kat yërmande yàlla day lu yaatu la, ah, waaye nag lu jege ñiy jëf-jëf ci rafet la. Xam nga ñu bari dañ naan la yërmande yàlla yaatu na, yërmande yàlla yaatu na. Waaw, yaatu na kay, waaye nag inna rahmatallahi xaribu minal muhsinin, li mu yaatu yaatu kat ñiy def jëf ju rafet ñoom la gën a jege. Kon loolu lu leer la.
Xaadim, xam naa waxtu bi xoj nañu, sa mot de la fin, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo daal mooy gën a soññ ndaw ñi ñu bàyyi gaal yi nga xam ne ñu ngi ci jaar, ndax gaal yi jaar ci donte am na ñu naan xaru la, loola moom du dëgg, ndax kay xaru day fekk mu am antaas yoo bëgg a dee, te kiy jaar ci gaal yi bëggut a dee. Waaye li ma leen di dénk daal mooy buñ ko mënoon a bàyyi, fexe ba réew mi ñu toog jéem koo defar. Maanaam gis nga ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi te lekk alal réew mi ñor leen, nin ci xare seen tànk tubéy. Yéen ndaw ñi, bu ngeen ci xaree seen tànk tubéy rek, li ngeen bëgg yéen a koy am, ndax yéenay peuple te peuple la yàlla àndal. Kon nag li ma leen di dénk mooy nañu fexe ba defar suñu réew, te fexe ba président Ousmane Sonko côté bu nit mën a jaar xeex ca ak mode boo ko mën a wanee ci loo xam ne du doon violence, na nga ko wane. Sonkorisation bi moom na daj fépp, max bu nu am rek na ngeen fexe ba sonkorisé ko. Waaw, max bu am na ngeen fexe ba sonkorisé ko. Tey bu ngeen di demit, bu leen takk bracelet te bu leen sol t-shirt Pastef, dugg leen saa yu ko laajee ngeen sonkorisation ko ba di ci boole nag libéré Sonko.
Te bañ a wax rek Sonko namm nañ la, Sonko namm nañ la. Te itam nag F24 ñoom dañoo war a dëggal seen bopp. Su fekkee ne dañuy woote ay manifestation, buñ ko teree ak buñ ko terewul yëpp dañ ko war a def, ndax droit la, yoonu réew mi da koo maye. Ñi nga xam ne dañuy bañ ku ko def, dañuy bañ nit di gis seeni ayib, ndax xam nañ ne minorité lañu. Te xam nañ ne fi mu ne nii bu ñu wootee manifestation bañ accordé ko, kenn ku ne xam nga ne public bi dana fees ba jikki dayo, ndax Sénégal yi am lu leen naqari dafa bari lool. Beneen bi ma leen di dénk itam mooy système bi fi nekkoon, moo xam Macky Sall moo leen formé, moo xam ay ñoom Idrissa Seck, bale leen leen ba mu set, sànn ca àll ba, ndax kenn ku ci nekk am nga lu ñu lay tuumaal. Ku ñuy tuumaal ak càcc nag, nga jël kees gi jox ko ko, xam nga ne da koy jël. Kon nag loolu bàyyi leen ci xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.